Travers BM Pro TV ñu ngi leen di nuyu, namoon nañ leen mais maa leen ram. Ñu fas yéene delluwaat Mbuum ca Mboy Mboy ba, wàccaat ci centre commercial bi, marché Zinc, ci wàccaayu Tabaski. Képp ki leen di defaat mooy seen doom, seen xarit Bébé Fa, xale bi nga xamante ne moom la maamam yónni te yàkkamte ko. Kon sama caméraman bu baaxee rek, ñu daal di wàcce ci terrain bi, wax leen waxtaanee ñi nga xamante ne ñu nekk ci marché bi, ñu wax ñu nan la ñu wàccee wàccaayu Tabaski bi ak Bébé Fa, caatu maamam.
Subatel Music.
Aja, ñu daaguwaat fii ci Cheikh Mbaye Makeup nga xamante ne nee na gars yi nee nañ lépp lu mu deful rek baaxul. Ko sëñ bi, dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo à travers BM Pro TV.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen fay. Waaw, Mbaye Babacar a ngi nii te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Aja Mbaye Babacar, lépp ci wàccaayu Tabaski la ñu wax, te yow yaa ngi fii, nee nañ make-up lañ ngay def. Ñu daal la laaj période Tabaski bi, fan ngeen toll ci wàllu make-up bi?
Waaw, période bii ne instant yi nii ñi ngi waaj, client yaa ngi ñëw ndànk-ndànk, comprendre nga. Ñi nga xamante ne dañuy julli ji ñi ngi ñëw, mais ñi nga xamante ne ñoo des ci ba dëkk bi, ñoom dernier moment bi lañuy ñëw, côté vendredi, côté samedi, mooy loolu. Mais nag instant yi nii maintien quoi, ñu ngi gisagum ndànk-ndànk.
Waaw, kon instant bi maa ngi gis sama jongo bu ñaawul bi yaa ngi ci kawam. Mun nga maa expliquer tuuti lan nga ko nar a defal instant bi nii?
Waaw, li mooy crayon make-up, c'est-à-dire ñu koy wax ay bro quoi. Tatouage bi ñu bëree bëri des fois dañ koy bëgg di ko def pour maanaam suñuy mën di dem ci dëkk bi pour muy yàgg ak ñoom. Bii soo ko defee gàtt gàtt dina def benn 2 semaines nga mën cee soulager wu bëggee. Waaw, ñu ngi liggéey ci lépp loo xamante ne rek wàllu beauté la daal, maanaam pédicure, manicure, xam nga, crayon, cils, ongle, taf, tatouage yi ay fleur la taf, lépp daal ñu ngi ciy liggéey rek ci wàllu beauté quoi, pour bëgg jigéen ñi rafet ba jongoma daal kase.
Aca Cheikh, wax bi neex na, dégg ngeen ko. Lépp loo xamante ne def daara jigéen rek, daagu leen ci Cheikh ci marché Zinc, mu defaleen lu tarka macha Allah. Nga xamante ne xale yi nga xam dañoo bëgg lu baax, fii la ñuy dagg si, mu defaleen ñu de jongoma ba daal di yàqu. Kon Cheikh, dégg nañ nga xamante ne moom nga daal di expliquer. Kon ñun aussi dinañ fi daggu si aussi, nga defal ñu lu rafet a rafet balaa ñu daal di daggu ci dëkk ba. Kon ñu ngi lay sant bu baax.
Waaw, amul benn problème, ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Mbaye Babacar, marché Zinc, soo ñëwee ba ci centre commercial Batora bi, waaw, soo fi ñëwee, incha Allahu rabi, dinañ la defal yu jongoma ak yu doy waar.
Mais instant bi ci période Tabaski bi nii, à quelques jours de la fête nii, fête bi bu desee 2 wala 3 fan gi, affaire bi rang bi day bëri, da ngay jël ay numéro wala nan ngeen di liggéeyee?
Waaw, actuellement dinaa jël numéro ne da am foom fa nombre bi tollee rek damay arrêté, ndax des fois damay foo xamante ni bu fa tollee rek damay leer ne client yëpp mënu ma leen a liggéeyal. Bon, ñëpp nag dañuy bëgg a ñëw ci Mbaye Babacar, ndax macha Allah li muy def, macha Allah, ku ne yaa ngi koy gis. Mais damay am fu ma loolu foo xamante ne dootuma mën a defaral ñëpp. Ñi ma mën a defaral rek laay defar, ñi si des na xama après ñu wuti faneen fu ñuy defar.
Ah, kon Mbaye Babacar, wax ji rafet na. Kon xam nga ñun aussi dañ ñuy daal di réserver ci place yi, ndax fii la ñuy dagg see daa def si lu jongo ba macha Allah. Kon ñu ngi lay sant bu baax. Ñu ngi fii balaa may sa sanse, ñi nga xamante ne lépp loo xamante ne day taara jigéen ci wàllu sanse, boo daagu si wee dañ ko fi fekk. Ñu daagu si fekk fi nga xamante ne mooy gérant bi, ñu bàyyi leen mu expliquer leen fan la toll ci njaayum tissu bi ci wàccaayu Tabaski bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Aïda Thiam la.
Aïda Thiam, ñu bàyyi la nga wax ñu fan nga toll ci wàccaayu Tabaski par rapport ak tissu yi.
Waa, ñu ngi ci. Xam nga ku ni Tabaski danga naan tissu bu rafet. En plus xam nga xale jigéen dañoo bëgg sañse, en plus dañoo bëgg lu baax. Waa, te Tabaski bi moom macha Allah, sant nañ Yàlla bu baax nag. Sant nañ Yàlla, xale jigéen ñi jënd nañ ci tissu yu rafet yi. Xam nga dañoo bëgg lu baax te événement Tabaski dañ ko fonk. Moo tax chaque Tabaski ñun dañuy rayante pour am tissu yu rafet pour mën leen satisfaire, te gëm naa ni nag satisfaire nañ leen. Waaw.
Ah, loolu de am na solo na, jigéen ñi dañoo bëgg lu baax. Mais Aïda, instant bi lan moo nekkoon été bi ci marché bi, li nga xamante ne xale yu jigéen ñi rey nañ seen bopp, loo xamante ne xam nga ne lii moo xewoon ci table bi?
Sañse bu rafet rek. Sañse bu rafet, tissu bu rafet, brodé bu rafet, jupir bu rafet. Waaw, jënd nañ lépp daal. Xale yi jënd nañ lépp. Bàyyiwuñ dara. Waaw, sant Yàlla, sant nañ Yàlla bu baax daal.
Ah, Aïda Saliou, kon yàlla na cant bi yàgg. Wax dëgg ne Yàlla, dégg ngeen lu mu wax, nee na tissu dem nañu.
Sant nañ bu baax. Sant nañ Yàlla bu baax. Wax dëgg fa Yàlla, sant nañ Yàlla bu baax. Waaw, xale yi jënd nañ sañse yi, te xam naa ni tailleur yaa ngi leen koy ñawal. Ñu ngi xaal nag Ay résultat jour Tabaski, incha Allah.
Ñun xam na ne Aïda, yow képp koo dagal moom day kontaan, ndax di ngeen am ay résultats yu positif, ndax koo gis fii nii place yi, macha Allah, ngeen xam ne tissu yaa ngi nii, tissu xew yaa ngi nii, tissu yaa ngi nii, rafet nañ trop, macha Allah. Képp ku ci sanse rek di nga xam ne jaar nga ci Bala Maysa sanse mu sanse la, nga daal di wàcc sa àllaaji kontaan. Foo daal di nuyoo rek, gars yi bëgg na la, foo wàcce ñu ne la Aïda Saliou moo fi jaar. Kon soxna si, ñu ngi lay sant bu baax.
Waaw, maa ngi leen di sant yéen aussi. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Kontaan nañu, waaw, kontaan.
Ate Aïda, ñu ñoo la gën a kontaan, kon dañ lay bàyyi rek, ok.
Ça va bien.
Waaw, tur bi nan la?
Mami.
Mami, ñu ngi ci wàccaayu Tabaski, wàcc ci biir marché bi, ñu fekk la ci plat bi. Est-ce que mun nga ñu expliquer lan ngay jënd instant bi?
Waa, ay accessoire laa bëggoon, takkaay yi. Wax dëgg Yàlla, bagage yi rafet na, yomb na, mais xaalis moo amul. Wax dëgg Yàlla. Gis nga marché bi nu mu xatee nii, bëri nit. Bagage yi rafet na trop, xaw na seer. Jaaykat yi dañ lay bëgg a jaay, dañuy waxaale ba sonn, mais xëy na yow li nga yor moo ko dul matale. Ku nekk nag da ngay jënd li sa xaalis tolloon rek, ñëpp nekk si jaamu. Mais yow da ngay yor 1000 bëgg a jënd luy jar 2000. Loolu la, dëkk bi moo amul xaalis.
Waaw, est-ce que mun nga maa expliquer benn produit boo xamante ne moom nga soxla ci biir place bi nga téye?
Caq yee laa bëggoon, caq tukulóor yi ànd ak cuub yi.
Ah d'accord, cakku tuub yi nii. Ah, cakk yi nii moom nga soxla woon, te waa ji nee na moom exactement lan la ci soxla?
8000 la wax, man 5000 laa ko fay. Damay waxaale ak moom waaye jubooguñu.
Ah, kon buñ déggee seen wax, mun nañ wax ne bagage yi rafet nañ, mais seeraay mooy seen problème, ndax cakk yi, wax dëgg na, xam naa ne boo chargé sa cuub ba teg ci di lu bari ngay am.
Léegi nag dund moo seer. Yow boo yoree 1000 jënd ndékki, añ, reer, mu jeex tàkk, loo indi si marché bi? Loolu la rek, dëkk bi moo met. Yàlla Yàlla yombalal rek.
Amiin yaa rabbi. Soxna Mami, kon ñu ngi lay sant, Yàlla na mu yomb.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup. Aya, ñu ngi suñu cappaandawu émission ni. Xam ngeen ne lépp li duuf ci nag bi xeju ci cin bi. Ñu wàccoon ci marché Zinc ci lépp ci wàccaayu Tabaski bi, seet différents secteurs yi, jaar ñi nga xamante ne ñooy jaay tissu yi, ñooy jaay dàll yi, ñooy daal lépp loo xamante ne accessoire di taara jigéen. Dugg nañ ci ñoom, waxtaan na ñoom lépp ci wàccaayu Tabaski bi. Ngeen àndoon ci seen doom, seen xarit Bébé Fa, di leen wax ne ba beneen yoon, incha Allah.